Jullit àdduna bi julli nañ tey, jullit simple yi nga xam ne seen diine islam, Yàlla mi seen boroom kese lañ ci yaakaar, xaaruñu ci ndigalu doomu aadama, ñooñu julli nañ tey. Ñi nga xam ne nag bu Yàlla diglee dañuy xaar nit diglewaat ba pare, ñooñu ñooy julli suba.
Maanaam démb bride yi dañoo naafile ba pare di mer. Maa ngi gis ñenn ñi naan waaw, julli di naafile nañ, ñuy wane seen fi ñu doon naafilee, maanaam fi ñu doon naafilee démb, naan waaw, julli di dëgg yi naafile nañ, julli nañ tey. Suba ñi nga xam ni seen sëriñ yi la ñuy déglu. Sama gaay, ci ay caaxaan dong ngeen ne.
Fa'aalun limaa yurid dafay nekk lu Yàlla def ba pare wala mu wax ko.
Waaw.
Mais du nekk si lu ñëwagul.
Déedéet.
Parce que mënoo jël Waaw, maanaam day wax ba pare, boo xoolee day wax ba pare doogay ni man maay def lu ma neex.
ko programme ba.
Mais loolu day fekk, c'est-à-dire foo dégg ne man maay def lu ma neex, man def na ko ba pare.
Te fa'aalun limaa yurid bu nga dégg da nga yëgaat. Inna batsha rabbika la shadiid, innahu huwa yubdi'u wa yu'iid wa huwa al-ghafuuru wadud
zul arshil majid, fa'aalun limaa yurid.
Maanaam ba mu ko waxee ba pare la ne lii nag maa ko def parce que moom laa bëgg.
Waaw.
Waaw, léegi yow bu fekkee fa'aalun limaa yurid da nga ko bëgg a jël lu Yàlla waxagul. Il faut ñu am fu ñu ko tënk, mooy li Yàlla def ñu gis ko. Géej gi moo ko bind, fa'aalun limaa yurid.
Fa'aalun limaa yurid, ko taxalal marajal bahrayni yaltaqiyaan
baynahuma barzakhun laa yabghiyaan.
Fa'aalun limaa yurid moo ko def.
Waaw, moo ko def, mi ngi gis.
Yow jëlal bëri ko ndox këpp ko ci suuf, day lóor. Mais xoolal nii, fa'aalun limaa yurid lóorul. Ñaata génération moo ngi fi? Kan moo def loolu? Ku sàkk lii? Laa yabghiyaan la Yàlla wax, te Yàlla boobu noonu xoolal, innahu la qawlun fasl wa maa huwa bil hazl.
Gis nga réew mi, affaire naafeq daf fi bare rek. Bu wax jubee rek naafeq yëpp génn, dafa yomb xam. Gis nga aide de camp Macky Sall boobu, li mu wax noonu, lu mu am preuve la, su ci amul preuve du ko wax. Parce que xam na bu baax armée, xam na lan mooy information. Bu waxee nag, loo gis ci àdduna rek, am na ñu baax ñu ci ne, am na ñu bon ñu ci ne, am na ñuy ne financement fu mu dugg, am na ñoo xamante ni financement fu mu jóge. Yooyu noonu yëpp état moo leen gën a xam. Jarul ngeen di profité, ku ne def ko sa xutba tey génn di wax. Yéen corona yii ngeen taxaw fi di wax. Gis naa nag yéen, même bu ngeen dajee si jàkka yi sax du ngeen kontaan. Seen wax yëpp mooy ñëpp waroon julli tey la kii bi, julli wuñu tey, julli wuñu tey. Mais yéen da ngeen bis it sax, bis bi nga xam nit ñi dañuy baalonte àq sax, yéen da ngeen dajee si jàkka yi, mais du ngeen wax sax baalonte àq. Li ngeen di wax, général bi li mu wax, gars yi dañu waroon julli, waa dañu gëm keneen ku dul Yàlla. Ñoo tey, ñoo tey. Mais du ngeen noppal seen bopp. Bu ngeen waxee ba ñu gëm leen, ba ñu déglu leen lu tal na tarfata ay ci diine, ngeen xam ne ñun boobaa xanaa ngeen ñuy liggéey ba jàpp. Barki Alquran, duñ leen gëm, duñ leen déglu.
Àdduna wërngal këpp, àdduna wërngal këpp, mennum Sénégal mooy julli suba. Ñaata milliards de jullit ñoo nekk ci kaw suuf? Plus de 2 wala 3 milliards de musulmans.
Laa ilaaha illallah. Te
Fépp ci àdduna bi julli tey ci àjjuma ji, wante Sénégal lan? Ndax ñun dañoo topp ay ndigalu sëriñ, ndax ñun dañoo topp ndigalu yeneen nit yoo xamante ni duñu borom bi subhaanahu wa taala. Kàddu Yàlla gi ak ndigle borom bi dañ ciy xaaraat ndigalu doomu aadama ñu ñuy tabaskiloo suba. Na la leer ni képp koo xamante ni suba nga tabaski te gëm ni suba la tabaski, xanaa nga xam ne tey la tabaski te bu nga denc sa xar ba suba nga rey ko dem julli ji tey. Mais képp ko julli ji suba yaakaar ne suba mooy tabaski, xamal ne amoo tabaski. Boo rendee sa xar, incha Allah danga lakk yàpp rek lekk, wante tabaski woo.
Waa kii léegi julli na ba pare, moom mu ngi jëw. Yaa ngi jëw di tooñ, te yaa ngi koy defee ci bërëb boo xam ne loo fa def benn ñi fay la ko 10.
Oh.
Ñoom na ñoo julli démb, ñooy mer, ñooy def ay vidéo di gaaruwaale seen xar yeeg seen kii sarax yi ñu jëndoon démb ba léegi togguñu ko nag. Laaj naa ay bërëb nag, ñu ne ñoom mënuñ koo togg parce que buñ ko toggee kenn du ko lekk. Xam naa dañuy xaar ba suba. Fi mu dañoo bëgg a buruxlu, buruxlu dañuy buruxlu tey. Tey moom lu xeeñ lu ne rek ñu ne. Tey moom ndawal loo gis ak soble suñooru seeg pomme de terre beeg lépp loo gis muy xeeñ ñu ne. Bëri day jul nañ démb de, démb jul de asaf de, naafile ngeen démb, naafile ngeen démb de.
God have mercy upon us.
Wallahi su ma taxawoon ci benn masala wax ci li ma xam ak li ko wéral, ba ma yëg ci ñiy toog ak man ña ngay mànkeel beneen boor ba, lu ma xam ci beneen boor ba danaa ko sotti ndax ñu respecté, ndax ñu ànd dem di wuute comme saxaaba yi niñ daan wuutee te mën a ànd. Loola tax toujours, même bu fekkee ne toog nañu ci jotaay ñu laaj ma man mii ab masala, ma indi ay dalil ca benn ngir, benn boor ne moo gën a wér.
Jubluwuma ci mukk, bëgguma kenn jàngee ci man ñàkkee teggin beneen boor ba, wala àtte leen loo xam ne xam-xam àttewu ko, wala boog beneen boor ba boor bu soof la, bu ñàkk solo, boo xam ne dara newu fa, ku réer a fa ne wala lu réer a fa ne. Déedéet, tarjeex mënta ñàkk, mais nag teggin mënta ñàkk ak xam adabul xilaaf, fiqhul xilaaf. Loolu nag dafa tumuraanke ci suñu jamono ji. Da ngay gis boroom xam-xam bu mag bu toog, ñu laaj ko ci benn mbir, mu waxee ci boor ba mu faree féete, loo xam ne ku fa jógee dootoo respecté ku nekk ca beneen boor ba. Loolu bokk na ci li yàq liggéeyu bi jamono ji. Ñooñu boo leen rombee ñu lay xoolee bët, fekk na wallahi moo gën a xam wala yomb na ko mu xam ñaata téeméeri borom xam-xam yu muy tudd feneen di leen tegtaloo feneen ñoo nekk ca beneen boor ba. Waaye ñi toog ak moom xamuñu loolu, mais moom xam na ko. Kon sama genre yi la ñuy romb, wala ñu romb genre kii féetee feneen fa, ñu di ko xoolee bët bu sew. Lu tax? Dañ koy comparer ak kële ñuy toogal ak ponkal yi mu leen tuddal. Kon foo mu sew, foo mu tuuti. Moo tax du may sawar léeg-léeg yenn mbir yi sensible yi di ci wax fa ma féetee rek, te waxuma sax beneen boor ba ñana fa féete, ndax ñu teggi ñu yaru. Te lii dama ne feebar la boo xam ne bokk ne wallahi li may tëddloo man di onk, ndax daf may wóor ne li ma xam ca beneen boor ba, nit a ngi wax gënuma ko koo xam, mu nëbb lépp, gënuma koo xam, mu nëbb lépp, soofal beneen boor ba, tuutal ko boo xam ne yow mu fa féete, gars yi dañ lay xool di la joxoñ. Xam-xam day wàññi taraay. Moo tax boroom xam-xam yooyu nga xam ni sax ñii gën a taral ñoom la ñuy roy, bi ñu eggee ci benn niveau ci xam-xam, da ngay gis ne dafa wàññi lu bare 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 loo xam ne wàññiwu ko ci ñi eggul ci ñoom ci xam-xam.
Li ñu gis te loola benn kese, benn xadis boobu moo ci ñëw, te bañ ko laaj dafa ne loolooy sunna. Amul ñaari xadis, benn boobu kese la boo xam ne dafay firndeel, confirmer ixtilaaful mataalia, ne teruwaay yi munta doonut benn, wuute na ku ci nekk gox ba nga ne. Dëgg la, teewul boroom xam-xam yi wuute nañu ci, waaye wuute la boo xam ni it wuute bu mën a nekk la, bu jaadu la, ndax am na wuute yoo xam ni kenn mënu ko accepter, waaye am na wuute bu ñu mën a accepter. Bii moom mënees na ko accepter, bii moom mënees na ko accepter. Waaye li wér ba nga xam ni ba boo demee ci yenn majaami yi comme majmaul fiqh lislaami ak daarul iftaak bu Misra ak bu Saudi yi, ci ëpp ci ñoom, ñoom dañu considérer ixtilaaful mataali. Même ñi nga xam ni ñoo cay coow lu bari, seeni sëriñ sax li ci ëpp ñoom nee nañ ixtilaaful mataali dañ ko considéré. Ibnu Usaymin maa ngi koy dégg fan yi rek, gisum mbindam muy wax ni ixtilaaf ku ci nekk bis ba nga xam ni mooy bis ba nga gis weer ca ngay sukkandiku yow pour mën a taxaw taxawaayu Arafa, donte daa doon sax bisu tabaski ca ñeneen, comme li xew ren ji rek. Waaw, loola daal mooy li wér ci masala moomu. Te bu juddu tey tàmbali tey, ku ci nekk mën nga ci am position catégorique ci sa position. Waaye wute bu tàmbalee ci saxaaba yi, taabiin ak aimma yi ñëw, kooko lu cay waay di wax na ci ànd ak teggin, ndax loo ca xarab rek xarabaale nga ñooña. Dégg nañ kilifa gu mag, boroom xam-xam bu ñu jàppe ni boroom xam-xam bu mag, wax ci waaye waxin woo xam ni xayru maaqul, boroom xam-xam warta waxe noonu. Loolu mooy waxi catégorique, ndax xam ñoo xam dañ jàpp ni ñoom seeni déggin rek moo war a exister, wala ñañuy roy ca ñoom nañu dégg rek loolu rek moo wér, neneen nu waay dégg rek la nga def baaxul. Loola ci boppam lu doy waar la ci fatwa. Mag ña xamuñu ko woon. Bu ma nee mag ña, dale ko ci saxaaba yeeg taabi'un yi, aimma yi, xamuñu woon loolu, xamuñu woon loolu. Loolu tax na ñu war di bàyyi xel masail yu mel noonu. Bu rotee, ku ci ne ku Yàlla may nga am loo ci xam, man nga ko ci wax. Waaye nag jàpp ma ni kenn ngi ciy wax lu dut koo xam ni xam na ni wuute am na ca, te wuute bi it wuute bu yàgg la lool. Kon nañuy sóoraale wuute yooyu, nañuy sóoraale wuute yooyu. Waaye ne loolu boo ko defee ndax la nga def dafa xaraam wala amuloo taxawaayu Arafa, fadlullahi gën a yaatu loola lépp. Yàlla ngëneelam akuk tawféexam lu ëpp ci yéene lay dox, paa ci zawahir yi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.